Sa antenne fu mu dem tey?
Waaw, nee na tey actualité tabaski dañuy tàmbale xabaar yu jëm ci wàllu tabaski bi fii ci Ndakaaru. Ndakaaru di capitale bu Sénégal, waxtaanee itam ci mbirum tabaski ak xar yi nga xam ne ñi ciy yëngatu souvent dañ leen di tas ci ay point de vente. Point de vente yooyu waxoon nañu ci xabaaru actualité tabaski yi ci jiitu yi que jëloon nañu ay dispositions, ay matuwaay yi war ngir andil leen lépp lu nga xamante ni daan ko soxla, muy ci wàllu kaaraange, muy ci wàllu seenuk nekkin. Alors tey nag sunu ndaw di Tidiane Diallo dafa doxantu ci stade Amitié bi nga xam ne ku ne xam na ko ci Ndakaaru, ne point de vente bu yaatu yaatu la. Stade Amitié nag, spécificité bi wala particularité bi, ñu ci bari dañ koo xamee ne bu ñu demee ba tabaski war a jub si ne dañuy dund ay cas de vol, maanaam day fa am ñuy ñëw pëtoxlu foofu, sàcc seeni xar ak yu mel noonu. Wàllu kaaraange gi, wàllu sécurité bi kon la ñu daal di waxtaanee, dem fekk leen, laaj lañ seen xalaat par rapport ak situation boobu, dikkaat.
Gi daal kenn sàccul seen xar. Ñi nekk ci wetu stade Léopold Sédar Senghor nee nañu jël nañu matukaay yépp.
Pour le moment moom, wax dëgg Yàlla, loolu seeguñu dal fii. À vrai dire, bu ñu ñëwee ba léegi moom, bon, gisuñu fi ay agresseur. Bon, xam nga ñuñ moom, bon, ay pël lañ. Ñu ngi kaar lépp daal.
Jël ngeen seen bagage?
Oui, bien sûr. Parce que doo indi sa alal ba pare, après nit jóge fale ñëw bugg ko defe comme nu mu ko neexee, fekk yow yaa ngi topp si jur lu mot des années des.
Fii moom ñun gis ñu fi benn jafe-jafe. Déedéet.
Problème lumière la ñu am, ñu ngi artu kilifa yi.
Amuñu lumière. Ah, guddi rek la ñuy ragal, amuñu lumière.
Même xar yi tamit il faut ngeen taal lampe yi ci xar yi.
Su leen lumière tiimul, nit mën na roofu ci suuf. Zulo bii laa mujj jënd, taal ko di ko wékk fii ci biir.
Gendarme yi ak policiers yi ñu ngi def seen patrouille, nee nañu daal seen xel dal na.
Voilà, Mohamed.
Noonu kon nee mu doon reportage bu am solo bu Tidiane Diallo def ci stade Amitié, point de vente bu yaatu yaatu la ci wàllu kaaraange gi, sécurité bi nga xam ne jaaykat yi ñu ngi koy dund foofu. Lu ci bëri nag, lu ëppaan dañ daan sàcc seeni xar, moo tax léegi kaaraange gi gën nañ ko renforcer. Police ma nga fay def ay jaabante, gendarmerie également. Mu doon lu dal seen xel. Ñu dem ci wàllu ci Mbour, wax ba léegi ci mbir moomee ne wax nag ne Mbour ku ko xam xam ne Sandiara gi nekk ci biiram dafa nekk marché bu mag a mag ga fa am, rawatina njaayum tabaski ci période bile. Lu jëm ci wàllu insécurité bi également, ñoom itam andi nañ ci ay pexe, ndax municipalité bi daan nay lëkkaloo ak yenn ci ay forces de sécurité ngir fexe ñiy jaay foofu nekk ci ay point de vente, ñoom itam ñu mën a amal seenu njaay ci ak xel wu dal, bañ itam saa yu ñu tëddee bañ a nelaw ci càccum jur geeg yi ni mel. Dañu ci teewlu ki nga xam ne moo di Amadou Ndiol Gueye, moom nag bokk na ca mairie bu Sandiara. Ki nga xam ne moo di Alioune Badara Sonko moo ko dékk micro, mu wax ñu dispositif yi ñu jël ñoom ngir kaaraange gi gën a mën a yaatu ca marché bu Sandiara.
Tu xar yi ak nag yi interpellé nañ la ci problème mu ndox. Je pense qu'il faut distinguer ñaari yëf. Maanaam ku xamoon Sandiara soo ñëwoon, n'est-ce pas, marché bi ça se faisait ci benn espace bu nekk autour du lycée fantôme de Sandiara, mu nekkoon benn espace bu rëy. Loolu daaw la woon, mais entre temps ci partie boobu dafa am partie bi nga xamante ne église bi moo ko moom. Donc ren mu clôturer ko, def ci ay barbelés ak en même temps def ci ay portes. Il se trouve que loolu c'est un espace privé qui appartient à l'église. Donc am na ñi nga xamante ne certes ñu ngi foofu di jaay, dugal na leen foofu. Donc espace boobu mairie bi amu ci benn sañ-sañ ak benn dogal. Par contre beneen espace bu des, mairie bi installé na foofu benn robinet pour permettre éleveurs yi, képp kuy jaay xar wala nag, nga ñëw wëgg say nag wala say xar.
Mi ngi noonu kon, xel mën naa dal ne ci point de vente yu fasantikoo yi nekk ci réew mi, ndax ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi jël nañu matuwaay yu ma war jëm ci wàllu kaaraange gi ngir seenu liggéey gën a mën a ñoŋ. Dañuy dellu siwaat fii ci Ndakaaru. Ni ki boobu ba léegi ñu ngi doon addu jëm ci li nga xam ne moo di soxal njëgu dund gi, muy denrée bi nga xam ne sénégalais yi dañu ci sukkandiku lu bari bari ngir amal ak julli gu am solo, julli gu ñoŋ, ndax kenn mënta wax xarum tabaski te waxoo ay denrée. Denrée yooyu nag dañoo gis ne dafa yokk lool. Alors waa UNACOIS Yeesal ñoom addu nañu ci, wax nañu ne lu ji njaaga état moom mooy njaag, war nañu teg ay matuwaay yu mat sëkk ngir gunge askan wi ci lu jëm ci njëguk dund gi bañ a yokk, ndax jamono ji tar na tar gi nga xamante ni bu ñu leen ci seetaanee mën na doy waar ci ñoom. Ndeye Khady Diouf moo seq ak ñoom waxtaan, ñu teewlu ko.
Àdduna ci bataaxal bi nga xam ne ministère du commerce daal dina ko fësal jëmale ci yokkute bi ñu nemmeeku ci njëg yi ci marché bi. Bu ñu bàyyee xel kàdduy directeur exécutif bile, nguurug Sénégal am na ci part de responsabilité.
État bi am na ci responsabilité. Bi président de la République waxee ne gouvernement bi teg na PREN bi mu koy lancé, ñun demoon nañ jëm ñaajo ba attirer attention ci ne ko: monsieur le président de la République, 1000 milliards yi nga teg, wax nga ne 200 milliards yi da nga koy def sous forme de ligne de crédit ngir entreprise yi suqali ko waat, waaye entre 2200 milliards dem na ci entreprise yu mag yi.
Njëg yi mën naa amuk dal, waaye faaw mu am lu ko jiitu.
Ñi nga xam ne acteur lañ, li ñu war a am ci jàppale ak soutien ak ndimbal ak accompagnement amul, te loolu su amul nag ñun mënuñu waatal nguur gi dara.
Bu ñu bàyyee xel ba tey kàdduy Alla Dia, PME, PMI ak secteur informel dañu leen a war a gunge ndax tolluwaay bu am solo lañu am ci koomuk réew mi.
Résultat yi ANSD joxe ci statistique yu 2017 nee na 95% yu tegal ba 97% sax yëpp PME, PMI la ak économie informelle.
Mi ngi noonu kon nee ne mu doon jafe-jafe gi nga xam ne amaguñ ci solution ba léegi jëm ci dundu bu cher bi. Donc mu doon lu doy waar. Dañ koy tëjee comme que tey Covid 19 la ñu am, la ñu fas yéene waxtaanee ak professeur. Xel mi ngi dem ci julli gi ak Covid. Donc loolu itam il faut que ñu bàyyi ko xel. Cas yi mi ngi gën a yokk. Alors njàngat li nag tey dafa gën a yokk, cas yi daf ñoo gën a tiital ak variant yu ñuy dégg, ay variant delta ak ay variant lambda. Aziz Sow defal nañu ci ab njàngat bu yaatu ak surtout julli gi ñu jëm par rapport ak mbas mi di Covid 19, matuwaay ñu ci war a mën a jël, ñu teewlu ko.
Mu mel ni ki fu ñu jëm ak coronavirus bi ndox amu fa. Lim bu jéggi dayoo lañu ci am tey ji. Ñi am boobu wopp yees mu ngi tolloog 733. Test ya tolloon ci 2854. Mu mel ni ki lu ñu daan boole am ko ci ay fan, léegi ci benn fan rek lay am. Bu ñu xaymaa ci 3 fan yu weesu, lu tolloog 1433 ci ay cas Covid 19 la ñu am, muy lënd bi weesu jàpp tey jii di àllarba. Ci département de Dakar la mbir mi wullee ñaay, waaye teewut ci région yi itam mbir yaa nga fay yokku, rawatina ci Thiès ak Saint-Louis. Tey ji ñaar ci doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan ñeel coronavirus bi, yokku limu ñi ci faatu ci 1203 doomu aadama. Mu mel ni ki variant delta bi mu ngi wéy di wane boppam, bàyyiwul kenn, rawatina ndaw ñi. Lépp ci ndaw yooyee sax jamono ji sàllawutuñu ak mesure barrière yi. Mu mel ni kon war nañu jëmmalaat xoddiku bi, taxawaat ci lépp luy takku masque, dandante beeg ñoom seen ngir xeex lu ni mel, rawatina ci jamono ji ñuy waajal tabaski. Niki noonu yenn ci ay ndaje, mbir mi doy waar lool. Ñi wopp te nekk ca Sowetaas seen lim toll ci 19.
Voilà, kon ku ne daal nen ne surtout rawatina yéen ñi nga xam ne da ngeen di déplacé wu, ñoom Fatou Abdou yu war a dem Përi Ndiaye, donc xam nga oto yeeg yooyu war nañu respecter mesures yi. Nen ne yow xam naa ne ah fan.
Dagana.
Dagana, ah Dagana, Dagana ak Mauritanie xeetu Fuuta la rek. Donc foofu itam mi ngi noonu. Léegi nee na tey dama lay jox image insolite sa mbokku pël yi. Comme que ñu ngi xar yaa ngi dugg ci Dakar. Ñoom nag ndeysaan xam naa ne danoo bëri jom lool. Autoroute à péage la ñu tànn pour xar yi mën faa jaar. Man nag lenn li may laaj mooy ndax xar yu groupe yi la ñuy fayal péage bi wala benn bopp bu nekk ci xar la ñuy fay la ñuy faral péage. Xam naa kon péage bi dina ci mi ngi noonu. Kon image yi mi ngi feeñ.
Benn bopp bu nekk damay ragal xar yi gën a cher.
Ah man de moo ma jaaxal. Man daal ma xamul nu ñu def ba dugg ci biir péage yi bay génn ba atterrir war a fay péage. Donc image baa ngi noonu, moo nekk tey image insolite bi ñu bëri di ko partager sur la toile. Mu doon insolite lañ ko mën a jàppee. Xaw ma nag naka lañ koy négocier ak waa péage bi, waaye xar yi bëri na lool ci péage bi. Donc lii la leen andiloon ci actualité du jour. Ne amoon mbégte lool présenté leen ko.
Xam ñun dañoo feex de. Ñun pël yi dañoo feex torop.
Ñoo moom réew mi nag.
Waa gis nga, mu ngi noonu. Xam naa nag sans transition dañuy ñëw rek dugg nag ci actualité, parce que Mouhamed, yow sax wax nga ko ci sa papier, en tout cas ci élément yi ñu indil naka lañ nar a def tabaski ak Covid 19 troisième vague, sachant que Dakar mooy épicentre de la maladie, fii la ëppee te Dakar waa yu bëri dañuy génn dem ci région yi pour tabaski ji. Yooyu yëpp dinañ ci ñëwaat, mais juste pour introduire, dugg nañ de plein pied peut-être là on va dire ci troisième vague de Covid 19. Chiffres yi ñuy atteindre nii ces derniers jours, amaana musuñu ko atteindre. Tey on parle de plus de 730 cas positifs. C'est énorme, c'est très très c'est grandiose on va dire. Troisième vague bi ñu dugg, docteur, suñuy analyser, est-ce que mënoon nañ ko éviter pour bañ cee dugg ba toll ci tey bay war a wax ay mesures yan la ñuy jël pour xeexaat troisième vague de Covid 19?
Maa ngi lay remercier. Troisième vague bi, defe naa il faut pas que ñu joxe ay responsabilités yoo xam ne Vraiment, monde bi yëpp la jàpp. Lu arrivé en Angleterre, lu arrivé en Inde, lu arrivé en France, du ñun xale dëkk yu ndaw yi ñoo ci mën a def lu ëpp loolu. Donc virus tamit comme nit la, day développé wu. Da ngay jur tey doom mu baax, nga jur te suba doom bu uteex ñeneen ñi daal. Te ñoom par milliard la ñuy développé, par milliard. Milliards yooyu nag, bu ñu leen joxee ay antibiotiques, bu ñu leen joxee ay médicaments, bu yàggee dañuy adapté wu. Mooy la résistance même déjà qu'on connaissait sur les microbes simples déjà. Bon, virus yi tamit c'est pareil, à force ñu leen di bombarder avec des traitements, bon, ñoom tamit jëm dañuy gën a défendre parce que dañu bëgg a dund, dañuy dund ay nit de, bon, dañuy nit mais ay être vivant lañu yoo xam ne dañuy dund. Donc pour ñuy dund nag, loo leen gën a attaqué fii, ñoom ñu wut ay façon pour génn si. Donc quatrième, troisième vague bi, bon, ma daal sa question bi boo xaw ma nu ñu koy kiiwee, c'est c'est une pandémie, c'est une pandémie.
Donc c'était prévisible déjà. C'était prévisible ñu dugg ci troisième vague bi à l'image des autres pays.
Ah oui. Parce que bon, li ma jaaxal nag mooy nen nañu y a aucun cas importé.
Oui, mais
Tous les jours boo liiree ñu ne y a pas de cas importé, alors que delta bi, c'est sûr que Inde la déparé, jaar Angleterre, jaar Gambie. Gambie tamit, bu leen fàtte, c'est un pays anglophone où vraiment on a eu même le premier cas britannique. Foofu la jóge woon aussi ñëw Sénégal. Donc loolu yëpp mooy wane daal que c'est une pandémie. Pandémie nag, waxuñu Dakar, waxuñu Sénégal, dañuy wax le globe. Donc kooku nag laa leen di wax encore, c'est un combat vraiment global du monde entier qu'on devrait se serrer les mains et les coudes et faire la bagarre. Mais doo wax ne c'est en Inde, moi j'en ai rien à faire, c'est à tel pays, j'en ai rien à faire, parce que par A ou B, tout le monde est impliqué. D'ailleurs, les vaccins aussi, c'est le même problème. Bu fekkee vaccin yi nar na efficace te ñu ne ñi riche ñooy vacciné wu, bàyyi ñeneen ñi, bon, demain nu muy mel? Parce que ñi vacciné wul, ils vont porter le virus, donc ils vont être obligés d'entretenir la maladie.
Mais docteur, tey ñu ngi wax feebar bi, tuddee ko Delta. Lan lañ ci mën a jàpp, loo ñu mën a expliquer ci ni nga xam ne mooy propagation bi, ci ni muy wàllee, taux ñi muy wàll, mais également ndaw yi ak mag yi, ñan la ciy gën a sonal? Lan lañ ci mën a am?
Non, delta bi, ni ma la ko waxee rek, c'est des microbes qui se multiplient par milliards, par milliards. Donc imaginez que ñëpp mënuñ ñuroo, ñëpp mënuñu ñuroo ni ñu leen di agresser aussi avec les traitements qu'on a et l'environnement. Ñoom tamit dañuy jéemee fagaru. Ni ñuy fagaroo mooy ñu am acquérir ay qualité yu leen di may ñu résister. Ah, te comme dañu soxla dund, ñoom ci biir nit la ñuy dund. Ah, boo leen bëggee génn, ñoom dañuy fagaru bi am ay moyens mën a gën a dugg ci yow, mën la gën a jëfandu, gën la mën la utiliser. Donc boo jëlee say moyens di ko dax, moom tamit mu day jël ay moyens pour résister. Donc c'est des êtres vivants yoo xam ne mënoo leen, te amul benn microbe bu mas a disparaître. Xam nga loolu nga seetlu ngeen ko, streptocoque bi gën a simple bi indi angine, ça va faire des siècles qu'on peut pas s'en débarrasser.
Donc on peut pas s'attendre à ce que coronavirus dem. Il est là avec nous pour combien pour
Et là, c'est un être vivant qui est là et qui
Mais mën nañu yegg ci affaiblir ko.
Waaw, affaiblir ko mooy ñu bañ a infecté wu. Ñu bañ a infecté wu, parce que moom am na feneen fu muy dund, ce qu'on appelle les sources. Microbe boo gis am na source fu muy toog di xaar. Bu ñu ko mayee occasion, comme ce qui est passé à Wuhan, mu génn, je pense dans un laboratoire, dugg ci nit ñi, à partir de foofu kenn mënatu ko maîtriser.
Taux de contagion bi. Taux bi.
Léegi nag delta bi nee nañu moo gën a soxor, moo gën a gaaw, te amul ay signes prominents, doo ko gaaw a yëg. Doo ko gaaw a yëg. Ñun li ñu seetlu, dañuy oo à domicile tout de suite, ñu dem, la famille a déjà le diagnostic et la personne est déjà grave. Vous voyez ce que je veux dire? Donc ces chiffres yi encore, wax naa leen tey bu ñu àggee 700, compter leen ñu ngi.
Mais quels sont les signes? Ndax dafa wute ak bi nga xam ne moom la ñu doon gis? Différence bi, est-ce que sori na les signes? Parce que dañu doon wax ne si le nez coule, boo amee fièvre, gorge buy metti, entre autres. Bii ban différence la am par rapport ak yu ñu doon
gis? Yooyu yëpp dañ koy seet. De toute façon, médecin boo ñëwee, li ñu njëkkoon wax ci feebar bi yëpp daf koy seet. Dina seet ndax am nga fièvre, ndax am gorge, am nga kii. Mais bu trouvé wul yooyu, malgré tout yow nga ne ko sa yaram neexul, il va passer au test, il va passer au test, il va passer au scanner. Et sur le scanner moom.